Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube TS Info. Bu dee gan nga fi, abonné te nga partagé. Lamb ji ñëpp doon xaar mu di diggante kii di Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang, ay waxtu moo ca des. Mel na ni ku ci nekk ci njabootik lutteur yooyu pare nga ngir waajal li nga xamante ni moo di lamb jooju. Lamb ja nag la ca fés bëri na lool, waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kii nga xamante ni moo di Max Mbergane mi nga xamante ni ab analyste la ci wàllum lamb, moom nee na day ñoom ñëpp pare na. Te it Balla Gaye la nga xamante ni ay jamono moom la waxan ci ni kat perte na li nga xamante ni moo di roi des arènes, waaye ñoom waa Guédiawaye dina leen ko indilaat. Waaye kii nga xamante ni moo di Boy Niang moom itam indi na yu bees a bees, ndaxte gannaaw ñaari defet yoo xamante ne tegale na ko, la mu war a ñëwaat moo di lan ngir jugaat ni bërit yee ñi nga xamante ni ñoo di waa Pikine, ñi nga xamante ni ñi ngi koy xaar boobu ba léegi. Mu di loo xamante ne lu ñëpp doon xaar la, comme ni ko Max Mbergane waxee ba tey ci ni Balla Gaye ni mu def ci xam ni combat ñetti génération la, bi nga àndal, génération bi la raw ak génération bi nga xamante ni ñoom nga raw, ñooñu moo ci nekk. Kon rendez-vous ci kanam tuuti ci làmb jooju, bu leen wéy leen di abonné.